Ausbillah, bismillah, inna waliyallah, ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Sëñ Mbàkke Buso moo fas yéene ñëw ak yéen ci tontu laaj yi nga xam ne moo jot rot ci daara ji, ci suñu atum maam bi nga xam ne mooy maam Amari Buubu Ja. Di siyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp. Bismillah. Laaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa dëkkaaleek ay ñu gëmut Yàlla, maanaam muy yéefar, muy chrétien wala yahud. Ay dëkkandoom lañ, waaye dañoo am problème ci seen biir kër, am fa coow. Ndax sañ naa dem ci ñoom jubóole leen wala mu àtte leen? Waaw, loolu sañ na ko bu baax, ndax loolu dafa bokk ci mudaarante ak ñoom. Te boo dëkkee ak ñoom ñu may la jàmm, danga leen di may jàmm. Maanaam lislaam bañut ku jëflanteeg ab yéefar ci kaw mudaarante, maanaam ci dëkk ci jàmm ak salaam. Kon bu boobaa bu ñu amee ay jafe-jafe, mën nga koo dem lijjante ji, wala ñu am loo xam ne ni dañ la koy doxloo ci wàllu àdduna. Boobaa ci wàllu àdduna moom mën ngaa jëflanteeg ñoom, waaye nag ci wàllu diine nag nga sañ ci jëflanteeg ñoom. Wallahu alam. Laajum ñaareel bi mooy waa ji dafa dugg ci kër gi, ab sàcc dafa dugg ci kër sàcc fa xaalis, daal fay waddal kalpeem. Bi borom kër gi seetloo ne sàcc nañ fa dara, waaye nag bàyyi nañ fa dara, mu xool lañ fa bàyyi muy xaalis, lañ fa sàcc muy xaalis. Kon mu ne kon kalpe boobu ñu fa bàyyi, sàcc bàyyi waddal ko fa, nan lay def? Waaye du tax mu lew ko nag, day wëri ab sàccam daal, bu ko gisee xayrun, bu ko gisut kalpe boobu def xaalis ba du tax mu lew ko, du tax mu ne sama xaalis biñ sàcc daal moom lay fayoo lii, déedéet. Loolu imaam wala àttekat ba ci moom lay dem yóbbu fa xaalis boobu, dégg nga, ñu dugal ko ci baytul maal wala nekk asaka yi wala fi ñu ko mën a dugal, wala ñu téye ko ba sàcc ba jëlsi ko. Donte loolu lu jafe lay doon, waaye xalaa kulli xaal lu mën a xew daal du tax xaalis boobu lew ko ci anam googu. Wala waa ji nee na daa fase soxnaam ñaari fase, soxna si dem sëy jiwaat faneen ba tase foofu, daal di ñëwaat ci moom, mu fasewaat ko, muy ñetteelu fase. Mu ne kon ndax ñaar yu njëkk yi mu ko njëkkee fase bokkatut, ndax moom sëy ji diggante bi sëy na faneen ba tas fa ba mu takkaat ko, nga xam ne day mel ne ci sëy bu bees la nekk. Kon ñaari, mu ne ndax ñaari fase yi mu njëkkee fase moom yooyu dañ koy téye ba léegi, day wéy ba léegi wala déet? Waaw, day wéy kay. Ndax maanaam tey soxna si bu fekkee dañ koo fase benn fase, mu dem sëy ji faneen, daal di fay tase foofu, ñëwaat ci borom këram bu njëkk ba, mu fasewaat ko. Boobaa fase boobu kon nañ koy jàppaat beneen fase boole ko ba mu ko njëkk a def. Bu fekkee ñetti fase la mat, xalaa kulli xaal noonu dafa dem feneen fenn ñu fase ko fa mu delsiwaat, waa ji fasewaat ko mu demaat faneen ñu fase ko fa muy delsiwaat, waa ji fasewaat ko muy ñaareel fase, mu demaat faneen delsiwaat muy ñetti fase. Boobaa tamit dañuy jàpp ne ñetti fase yépp mat na. Kon ab sëy bi bu xasee am rek, fase bu xasee am dañ koy téye, dañ koy considéré comme fase, donte soxna si dafa dem delsiwaat sax. Waa kay, tubarkàlla wallahu. Beneen laaj bi, kii dafa nekk ci julli, am kuy julli ci wetam juum, mu gàggante ko wala mu sàbbal ko. Loolu amu ci sañ-sañ. Koo bokkulut ak julli sañoo koo gàgganti, sañoo koo sàbbaal. Bu fekkee yéen a bokk julli nag, man nga koo gàgganti, mën nga koo sàbbaal. Waaye képp koo xam ne bokku leen ak julli, da ngay julli sa julli bopp, muy julli ak julleem, waroo koo sàbbaal, waroo koo gàgganti. Kon wallahu alam. Nee na imaam bi moom benn imaam la boo xam ne daa jiite ba noppi ba dem këram, wala ba ne asalaamu aleykum, julli ga jeex, ci la doog a fàttalikoo ne moom kat bi muy julli daa amee janaba, daa waroon a sangu farata te sangu wut.
Bu dee moo ko tey moom, bu dee imaam bi moo ko tey, kon loolu bàkkaar la, def na lu ñaaw, def na loo xam na ni rëbbum Yàlla mën na ko cee fekk, te itam day mel ne day ñaawal diine. Bu dee teyu ko nag, àtte bi mooy daa war a julliwaat julli googee ak julli ya ko jiitu te mu jàppoon ne booba yorutoon am njàpp wala booba mi ngi ci janaba. Kon moom day baamuwaat julli ga moom imaam bi. Ñi nekk ci ginnaawam nag duñ baamu, moom mooy maamum ya duñ baamu, seenu julli wér na. Ñu ngi ko tegtaloo ci Seydina Omar radiyallahu anhu, mos naa jiite suba, jullik suba ba noppi, daa di wax maamum yi ñi topp ci ginnaawam ne leen yéen jëru leen ngeen baamu, waaye man danaa baamuwaat sama julli ndax dama amee woon janaba te fàtte ko ba jiite leen ba noppi. Kon foofu lañ koy tegtaloo. Ci li gën a siiw daal mooy maamoom yi, mooy ñi topp ci ginnaawam, ñi roy ci moom duñ baamu, waaye moom imaam bi nag moom xalaa kulli xaalin day baamu. Bi ci topp mooy kii day laaj sarti imaam, sarti imaam, ndax nee na daa seetlu ne jàkk yi daal xeeti imaam bu ne ngay gis, imaam boo xam ne munta taxaw sax bu baax ak yu baree baree bari, muy laaj sarti imaam. Liñ ko ciy tontu mooy ci dañ koy sukkandikoo nag ci ngiiru imaam Malik mi nga xam ne moom lañ ñu royloo. Imaam sart yi ñuy bëgg a wax la. Surutul imaam ay yakuna zakaran, dafa war a nekk góor. Fala tasihu imamatul mar'ati hindal malikiya. Nee na jigéen munta jiite ci ngiiru imaam Malik. Jigéen munta nekk imaam, munta nekk imaamu ratib, munta nekk imaamu kaneen sax. Jigéen munta jiite, warta jiite sax ay jigéen, bu leen jiitee seenu julli du wér. Kon góor la war a doon. Ba noppi day nekk an yakuna mukallafan, day nekk mukallaf. Imaam dafa war a nekk mukallaf, mooy koo mukallaf nag waxuñu mag, waaye kuñ togg jëf la, mooy koo xam ne lislaam sant na ci moom jëf. Mukallaf tekki woon mag de, déedéet, mooy ku ñu togg jëf, mooy koo xam ne bu jëfee lu baax ñu bindal ko ko, bu jëfee ab safaan ñu bindal ko ko. Kon warta nekk gone, warta nekk ko xelam des, mooy koo xam ne ni ab niñ ko mën a kii, ku xelam manqué, ab dof mënta jiite. Kum jiite itam sa julli wérut. Gone kum jiite sa ba ca topp mooy imaam bi jiite dafa war a am kàttanu indi ponk julli yépp, mën a taxaw taxawaay bu baax, mën a yamoo, mën a toog toog bu jekk, mën a sëgg sëgg bu jekk, maanaam nañ ko man li ñuy wax rukon, mu sëgg ni ñuy sëgge, mën a siggi bana jonn. Yooyu nga xam ne mooy ponk julli yi imaam da ko war a matal. Bu mu ci mënta matal rek, bu waa nekkul imaam du wér. Imaam bu fekkee mënta taxaw, mënta warta mën a jiite. Léeg-léeg ñuy laaj nag, am na ñoo xam ne dañ koy jaawale, maanaam ndax célibataire mën naa nekk imaam. Am na ñoo xam ne dañ naan célibataire dégg nga du jiite. Ah déedéet, loolu xam naa dañ koy waxee noonu rek di soññ célibataire yi ñu takk soxna, waaye célibataire mën naa nekk imam. Waaye imam dafa war a matal ponk yi, ponk julli yépp war na koo mën a indi. Bu yaatu ci mbiri àdduna yi déedéet, xam àttey julli yi, lu ci nekk lan moo cay farata, lan moo cay sunna, bu julli gi wàññi ko nu mu koy defare, bu yokkee nu mu koy defare, bu juumee nu mu koy defare. Waaye warta nekk an laa yakuna ummiyan, mooy warta nekk ab ummiyu, mooy ku xamul dara. Nga xam ne tey jii mbooloo buñ dajee, buñ jiitalee ku xamul dara te am ñu xam dara, xëtt nañ sarti imam Malik. Mbooloo buñ dajee dañoo war a jiital ka fa gën a xam dara, wala bu fekkee ñëpp dañoo maase xam wala ñëpp xam na, ñu jiital ka leen neex. Waaye buñ xamee ne kii moom xamul dara ci wàllu julli, ñu jiital ko, Loolu julli ga du wér. Julli ga mën naa baax nag, waaye du wér. Bu fekkee indi na sarta ya comme julli ni ñuy jullee dana baax, waaye du mat. Waaye bu fekkee ñëpp nag dañoo maasee nekk ay jaahil, nga xam ne ñëpp moom kenn xamu ci dara, boobaa ku jiite baax na. Imaam itam dafa war a nekk jullit, war a nekk ku sàmm, maanaam nga xam ne du nekk ab saay-saay di xuus ci bàkkaar yu mag yi. Loolu imaam waru koo def. Dafa war a nekk koo xam ne itam du yàq alxuraan, maanaam comme koo xam ne buy tari di yàq, kooku waruñu koy jiital. Warta nekk itam koo xam ne moo ñamuy jiite bokkuñu aw njàngin ci imam Malik. Am dafa war a tënku ci mashaful Usmaani, waaye bu fekkee njàngin woo xam ne ñun xamuñu ko, mu ku ñëw bëgg ñoo jiite ci njàngin wuñ xamut, boo kooku duñ ko jiital. Kooku loolu imam Malik da koy tere ci ngiram. Wallahu aalam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf. Ñii nag bu am solo nag, ñu baree bari dañ koy dund, rawatina ci jamono jii. Laaj bi mooy ki nga xam ne daa am soxnaam, waaye soxna si dafa ñàkk diine lool. Xam nga loolu daa bari ci soxna yi ñoo xam ne dañoo xaw a sàggan daal. Am na nag ci góor ñi contraire bi am na koo xam ne soxna si dafa am diine lool, waaye moom borom kër bi mu ñàkk diine lool. Am na, waaye bu njëkk bi ma njëkk wax moo gën a bari. Ki nga xam ne daa am soxna, soxna si ñàkk diine te moom mu am diine, mën naa nekk sax moom mooy jàngalekat ba ca koñ ba wala imam ba, moom mooy jàngale diine wala muy nekk imam. Waaye xam nga am nattu moom fu ne lay ñëwee, Yàlla lay nattoo loolu. Kooku nag liñ ciy wax mooy kooku nay sax rek di soññee te dëkkal ko, dëkk ca soññee ba. Waaye nag bu mu tax bu mu du dóorloo wuñ la génne, bul ko génne kër ga ngir loolu, dégg nga, dal sax rek ci soññee, ndax laa ikraha fi diini. Boo soññee ba fi nga mën a yem, sa jaan wàcc, la ca des moom la ak suñu boroom. Léeg-léeg itam safaan ba am, maanaam soxna si nga xam ne dafa am diine te boroom këram sàggan, moom it soxna si nay laabiire boroom këram kat dégg naa ci imaam nangam wala dégg naa ci ustaas bi mu ne diine wala julli wala kii day yokk wërsëg, dafa baax, day tax nga mucc ci mbugalum bàmmeel, julli day tax nga amuk leer, julli day tax say wërsëg yokk, nga xam ne yow. Bismillah. Kon laaj bi moom laaju boroom xam-xam la, ndax laaj bu am solo la. Nee na benn waaye ngi boo xam ne daa fase soxnaam laata muy mat 20 fan mu jote ak moom, mu ñoom ñaar ñu wéet ba sëy dox seen diggante. Mu ne kon moom lan moo ko war, ndax def na bàkkaar wala nu mu war a def? Liñ ko ciy wax mooy dañuy xool faseme mu njëkk ma la, maanaam fasem benn la wala fasem ñaar la wala fasem ñett la, ak ban xeetu fase la. Fase mu am fayle la wala fase moo amut fayle. Bu dee mépp fase moo xam ne am na fayle te idda ji jeexagut, boobaa bu ngeen waxtaanee ba juboo man ngeen mel ne ni ngeen naan def lépp ci wàllu biiru sëy mën ngeen koo def. Bu ngeen waxtaanee ba juboo mën naa jël siwaat, loolu mi ngi aju ci yéen. Mooy fase moo xam ne mën nga koo fayli, mooy mën naa jël siwaat ci yow te motul ñetti fase, te itam idda ja jeexagut. Fi mu ne loolu bu idda ji jeexoon bàkkaar la, bu idda ji jeexoon il faut ñu fasaat ko, dañuy fasaat sëy bi indiwaat ay seede yépp. Waaye bu idda ji jeexagut moom ba léegi sa soxna la, ndax mën nga koo fayli. Kon boobaa da ngeen waxtaan bu juboo rek moom ni ci anam googu nga mu ñëwaat ci kër ga, loolu moom amul benn problème, defoo bàkkaar. Wallahu a'lam. Waaw, beneen laaj bi mu jëm ci asaka. Asaka nag suñ borom moo ñu ko sant, mooy xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha.
Asaka day sellal alal, day tax alal ji barkeel. Bariwaana jiyee yuy am ci marché yi ak ci alal yi, ñàkk génn asaka rek moo koy waral. Yenn feebar yi wala alal joo xam ne day jekki-jekki dem, bu alal bu ci asaka génnul rek du barkeel. Moo tax suñ boroom digal ñu ñuy génne asaka. Asaka nag niñ koy génnee ay xeet la, ndax xeeti am-am yi moo bokkut. Waaye yi ñu war a génnee asaka du bagage ci kër, mboolem bagage bu nekk ci kër rek, comme télévision, matelas, tapis, ay moquette, armoire, yére yi ngay sol, ak xeeti fas yi ngay jëfandikoo ci mbay meek, xeeti mbaam yi ngay jëfandikoo, wala nag woo xam ne danga ko yeew noonu rek mu lay liggéeyal, yooyu kenn du ci génne asaka. Ñu war a génne asaka mooy yi ñu war a génne asaka mooy wurus wala xaalis. Wurus mooy or wala xaalis wala jamaa wala ay juri kër, wala ngay def commerce, wala ngay liggéey sax ñu lay fay ngay denc ci banque. Waaye day fekk nag mu mat lim buñ la wax. Bu dee xaalis ngay liggéey, bu dee xaalis liquide day mat 600 000, nga doog ci nga denc ko lu mat at mu doog nga doog cee mën a génne asaka. Bu dee xaalis liquide faaw mu mat 600 000 boo xam ne denc nga ko at ba at mi delsi. Bu dee da ngay commerce nag, nga xam ne da ngay am marchandise, léeg-léeg nga am xaalis, léeg-léeg nga jënde ko. Bu boobaa bu at mi matee da ngay xayma li nga am ci marchandise li nekk ci place bi wala matériel yi nga am di ko jaay, yooyu ngay xayma ñaata la war a jar boo ko doon jaay. Nga xool li nga am lépp mu tollu ta temps, nga xool li nga am xaalis liquide mu tollu temps, nga boole ñaar yooyu. Bu ko fee bu matee nisaab moom, bu matee 600 000 wala mu ëpp ko rek, asaka war na la ci. Ni nga koy génnee mooy da ngay bu boobaa loolu da ngay génn, da ngay diviser, da nga koy diviser 40, lu mu la jox rek nga génnee ko. Waaw, da nga koy diviser par 40, lu mu la jox rek nga génnee ko. Am na ñoo xam ne nag xëy na moom danañ am xaalis waaye duñ mën a génne asaka, ndax lu tax mooy fonctionnaire yi wala ñiy liggéey ñu leen di fay. Maanaam ki nga xam ne day liggéey ñu koy fay, ci exemple ñu koy fay 600 000 weer wu jot, waaye ay frais ëpp na lool, nga xam ne 600 000 yooyu bu ci jotee balaa weer wee xaaj sax mu jeexal wala mu cate lool. Kooku mën na di am xaalis waaye asaka mën na ko bañ a war. Xam ci Maliki ya, ci imam Malik asaka du ko war. Bu dee Shafi'i moom asaka mën na koo war, waaye ñun imam Malik la ñu sukkandikoo moo tax. Kon kooku asaka du ko war. Xam comme day liggéey ñu koy fay, waaye luñ ko fay da koy dugal ci soxlaam, nga xam ne xaalisam du fekkante, asaka du ko war. Loolu nag bu fekkee dañ ko doon liggéey ñu koy fay, xaalis bi fekkante lu mat at wala mu nekk wala mu koy dugal fenn ba mu mat at, bu boobaa at bu xaalis bi matee 600 000 yooyu asaka da koy war. Kon noonu daal mooy gàttal gi. Bu ko defee yeneen yi nga xam ne dañ ciy génne asaka comme juri kër yi, jur xar ay gétti xar wala gétti nag wala gétti bëy, yooyu dafa am lim boo xam ne dañuy wax ne bu ñu tolloo rek asaka da ciy war. Loolu baneen mbir la. Kii day laaj nee na xaritam dafa sëy ak ku dut ab jullit, ndax ñoom ñaar seenu xaritoo mën naa continuer wala déet? Aha kay, mën naa continuer. Boo amee xarit boo xam ne dafa am jëkkër wala soxna sudut ab jullit, loolu warta wàññi dara ci seen diggante. Waaye yow xamal boo fay dem itam, xamal fi nga war a yem rek ak la nga war a def, lañ la fañ la yemloo, fa la lislaam yemloo te la nga yem fa. Am na yoo xam ne sa yoon mën na caa bañ a nekk. Foofu nag liñ fiy leeral mooy ku dut ab jullit sañ ta takk jigéeni jullit. Jigéen bu fekkee jullit nga, waroo sëyi ci ku dut ab jullit. Loolu nag day mel ne suñu mbokk séeréer yi dama leen tooñaale ñoom, loolu ñoom danañ ko faral di def lu bare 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 bari. Daanaka wàllu sëy moom seen aada ji dañuy gën a jiital, waaye taxul nag moom mu dagan ni ko Yàlla tërale rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tërale ko noonu.
Nañ koy jëfee. Waaye li ma ëpp lu ma koy gis nag ci suñu kilifa yi ñoo koy faral di def, mooy koo xam ne daa yor soxnaam, fase ko, bàyyi ko ci kër ga mu nekk fa, mën na faa nekk ay at, waaye teewut da ko fase. Waaw, nekkut ci bu mu sëy daal, waaye mën nañ koo bàyyi ci kër ga mu nekk magum kër ga, nekke fa noonu. Léegi kii li muy laaj mooy ndax bu borom kër ba faatoo dana ko teeñu wala du ko teeñu, dana ko muuru wala du ko muuru. Ah déedéet, bu ndax moom kooku warta iddawu, ndax teeñu moom mooy iddawu rek, mooy jàpp idday teeñu dafa am, idday fase am. Kooku moom day mel ne iddawu woon na idday fase ba noppi, kon comme sëy doxutut seen diggante, du muuru, du donnu itam. Mën nañoo rafetal nag jox ko ca alal ja, waaye amul lu ko lislaam di ko tëralal ab sart naan ko lii ngay am. Kon day mel ne foofu moom fu sëy amul rek donn du fa am, iddawu du fa am, te kon sëy boobu dafa jeexoon. Waaleykum salaam. Wallaahu. Ab laaj a ngi bu am solo te bari ay faram fàcce lool, nga xam ne day mel ne laaj bi rek doyoon na waxtaan. Mooy diggante ki nga xam ne mooy iddawu, mooy ak kiñ mooy idday fase, ak ki nga xam ne mooy tenji, idday kuy tenji ku faatu. Loolu mooy seen différence. Mooy benn laaj bi. Beneen laaj bi mooy kii nekk ci cib sëy ëmb, lan mooy ab àtteem, nu muy def ak nu boroom këram di def, ak ki nga xam ne dafa ëmb te nekkut cib sëy, luy ab àtteem ak nu muy def. Kon yooyu yu mat a xàmmee la, yu mat a leeral la, te yu ruqe la, yoo xam ne ni ay sew-sew a nekk ci biir. Waaw, ki nga xam ne dafa ëmb ci biirub sëy, li ñuy njëkk a leeral mooy bala ñoo ñëw ci laaj bi, tontu laaj bi, li ñuy njëkk a leeral mooy dañuy xool foofu ndax bi mu amee doom, bi mu ëmbee ba am doom, ndax mën na diggante bi mën na 6 weer wala matu ko. Su ko matee, su matee 6 weer, maanaam xel day jàpp ne waa ji mën naa nekk doomi waa ji daal, ci borom këram. Xel day jàpp loolu, mën naa nekk doomi borom këram bu fekkee diggante bi sëy nañ fi te ñoom ñaar ñoo nekk, mën naa nekk doomi borom këram. Léegi beneen bi mooy bu fekkee nag moom moo ne doom jiikat diw sàngam moom laa tëddal, moom moo ko moom moo ma ëmbal, waaw, wala itam boroom këram nekku fa woon ca diir booba, dafa tukki woon, mu am ko ci diggante, mu ëmb ci diggante bi ba am fi doom, wala mu ëmb ci diggante bi, kon boobaa xam kon loolu leer na ko, kon mu doom ji mënuñu koo askanale ca boroom këram. Kon boo doom ji moom doomi kaneen lay doon. Léegi nag bu fekkee ëmb na, léegi soxna si nga xam ne dafa ëmb, mu wóor ñëpp, mu wóor ne kii moom boroom këram ëmbalu ko, kaneen moo ko ëmbal, kon dañuy bàyyi ba mu am doom ba laab. Kon kooku du iddawu, day laab lu day am doom ba laab, maanaam ba set. Bu ko defee boroom këram doogu mën a àndaat ak moom. Xam nga kooku loolu mooy ab àtteem. Laaj boobu nag dafa am leneen lu ciy duggaat. Li ciy duggaat mooy ki takk soxna fekk mu ëmb, ñaaray mën a nekk foofu. Benn, moom ci jëm boppam moo ko ëmbal, wala kaneen ko ëmbal. Léegi nag ñaari ataay am foofu. Bu fekkee moom moo ko ëmbal, dégg nga, bu fekkee moom ci jëm boppam moo ko ëmbal, kon day bàyyi, du day ba dootu ko sañ a, dootu sañ a jaxasoog moom, day bàyyi ba mu set moo doo ko jaxasoog moom, ñu doo ko ko mayaat, ñu doo ko ko may. Xam nga beneen, bu fekkee ëmbalu ko nag mu jaxasoog moom, kon kooku da koy xaraam, dootu ko mën a takk. Ci ngir Imam Malik la ñuy waxee. Bu fekkee moom ëmbalu ko, soxna si sëy na, mu jaxasoog moom ci biir ëmb boobu, Dañuy tas sëy ba te waajooju dootu ko mën a takk. Kon foofu loolu tamit da ciy duggaale. Waaye bu fekkee ëmbalu ko waaye takk na ko waaye jaxasoowut ak moom, ñu doog a xam ne kii kat dafa ëmb, dañuy tas sëy ba bàyyi ba mu am doom ñu doog ko koo mayaat. Kon baneen mbir a ngoog. Idda nag ñaar la: idday tënj ku faatu wala idday fase. Bu dee ku faatu 4 weer la ak 10 fan lay toog, 4 weer yi Yàlla ak 10 fan. 4 weer yi ak 10 fan nag ci weeri wolof yi lañ koy jàpp. Comme dañ naan tamxarit, digg gàmmu, rakki gàmmu, noonu yooyu lañ koy jàpp. Waaye dañ ko jàpp ci weeri tubaab yi, naan ay janvier ak février ak yooyu, déedéet. Dañuy jàpp 4 weer 10 fan ngir ñaawlu, loolu la ñuy wax idday ñaawlu, metit lu dem gi ak ñaanal ko ci diggante boobu loolu di am. Loolu mooy idday ku faatu. Bu dee idday fase moom mi ngi amee ci 3 weer wala ñetti set, ñetti laablu, ñetti laab. Kon loolu mooy idda, mooy ñett ki nga xam ne dañ koo fase day toog 3 weer, day toog 3 weer. Loolu ki toog 3 weer nag mooy koo xam ne gisagul deret wala koo xam ne gis bàyyi naa gis deret, deret mbërëg, kooku noonu lay. Bu dee laablu nag ñi koy def mooy koo xam ne dañ koo violé wala kuñ ëmbal noonu te mu tay ko, ñu war koo takk. Bu boobaa bala ko kenn sañ a takk day laablu ba mu wóor ko ne kii ëmbut wala dara nekkut ci moom wala nekkoon li nekkoon ci moom deñ na. Loolu la ñuy wax laablu. Moom laablu bokkut ak idda. Kook laablu mooy seetlu daal, seetlu ba nga xam ne wóor nañ ne kii wóor na ne kii ëmbut, dara nekkut ci moom. Loolu la ñuy wax laablu. Mooy loolu ko ñu violé lañ koy def, wala koo xam ne dañoo yegg ci moom, dañoo yegg ci moom mu wax ko, wala koo xam ne dafa ëmb, dañ koo ëmbal, day bàyyi ba am doom ba deret ja set. Loolu tamit ak laablu la. Waaw, léegi ki nga xam ne nag moom dafa ëmb noonu waaye nekkut ci sëy, léegi kooku moom dañuy bàyyi rek saa yu amee doom ku ko bëgg a takk mën nga koo takk, waaye ci biir ëmb bi moom kenn mënu ko cee takk. Ku ko ci takk rek atta yooyu ñu waxoon day ñëw ci moom. Waaye bu amee doom ba noppi nag ki ko ku bëgg a takk da ngay bàyyi ba mu set nga doo koo mën a takk. Kon day mel ne xëy na laaj boobu bari na ay ruq-ruqaan, waaye mën nañoo yem foofu rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.